Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekkee dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat, lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Jërëjëf mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii ci arène nationale jeudi 18 mai 2023, fii ci arène nationale bu Pikine. Ñu ànd ak Teranga Production, muy Jibi Pogba di jeune promoteur, di promoteur des sports. Oui sama ndey, ah Khalil, maa ngi jégalu. Di promoteur des sports, di ndaanaan, di xale boo xam ne bi mu duggee ci làmb moom Pogba, première journée am Albouri mi la tëggoon, moo waroon a bëree ak Jara 2. Albouri feebar, am blessure, bëreewul combat boobu. Grand combat ba Buuba ko bëree woon ak Abu Ñaasa 2. Mu bàyyi leen ñu dem waaji ban waajee ba ñëwaat, mu defaat drapeau Karamba, boolewaat Albouri ak Jara 2. Sekk ndaanaan a bëre spécial moog Aliou Fat Fat ci combat bu am ak réero. Arbitre bi jox victoire bi Aliou Fat Fat. Sekk ndaanaan contesté, nee na bopp bi laalu te deful quatre appuis. Loolu nag dañ koy jébal waa CNG. Waaye mbokk yi, Jara dee ngi nii, doomu Pikine bi di ndaanaan bi mu mujj fii moom ak Mbaytin numéro 2 la woon bu Géejawaay. Xool ko ak a saf mbër, ma ngay fëgg mankaañe di joxañ Albouri. Bu leen fàtte ne moo bëre woon ak xale ba nga xam ne mooy Maguette Seck. Ci combat yi mu jóge bokk na ci Mamaya, bokk na ci Mor Fadam numéro 2, xaw ma njambaan am na kum ci door de, Ibamar la woon wala Tubaabu Joor Junior la woon. Moom ak Mamaya tamit Ibamar la woon. Fii arène nationale bi benn yoon la fi mës a bëre moom Jara. Mbaytin la fi bëreel, Mbaytin 2 daan ko. Waaye ki muy jàkkaar lool mooy Albouri. Fii la mujj bëre 15 mai 2022, moom ak njambaan la woon, mu daan ko. Fii la mujj na bëre 20 février, arbitre sifflé na, moom ak soo technique mu daan ko. Fii la mujj bëre woon ak Sall Ndengaleer, bëre na fi trois combats am fi ndam. Ndeysaan sëñ Mbaye ngi noonu, géwélu makkan sëñ Mbaye. Arbitre sifflé na de.
Sifflé na, waaye xoolal, dama lay bàyyi nga président parce que yaa ngi ci liggéey bi. Suñu paree ñu doog wax ci Makan dimanche bi di ñëw, diggante Serigne Ndiaye ak ki nga xam ni mooy Eumeu Sène, waaye Forza ak ki nga xam ne si mooy Franc.
Macha Allah, géwélu makkan Alboury ngi noonu, 10 combat la am, 10 victoire. Waaye premier combat am ak jaxasoo am na ci ak réero ba muy jóge ca stade ba, defet la fa jëlee. Waaye nag combat boobu daal am na lu ci xew ak lu man di xew. Ñii nee nañ recours la. La gagné Boy Fall muy 10 victoire, moo daanoon Jama ndeysaan, moo daanoon Boy Morola, moo daanoon Ma Fall say numéro 2, moo daanoon Sall Ndengaleer, moo daanoon Soo Technique. Ndaanaan la comme Jara 2, waaye Jara 2 ndaanaan bi kenn du moom. Jara tey lamb la andi, saf sap xajam lool. Songu day am songu, wax naa la ko, songu raak raak, door mu daanu, door mu daanu, kawo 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 kawo. Jara nga koy door, Jara yàq na wax ya, Alboury bañ na, door door door, plaqué. Eh laay lay la la, deret deret, maa ngi seen deret ju xongu cur. Jara de dem na ardo. Oh ay waay, ay waay, li ya neex waay ba dugg peex. Ëffal kat ya kontaan nañ ñoom Modou Anta. Billaay ñoo mën a jaxas.
Jëflante dama koo bëgg.
Ñoo mën a ëffal.
Xam nga ñëw rek jàpp daan dafa yomb.
Bu daan yow naani nga soow. Xalil, demal ci ardo bi, demal ci ardo bi. Bu daan yow naani nga soow.
Non, man lii mënu ma ko. Man xam nga fu mu nooyee neex
rek. Sa bakkan bii ma gis nii ak sa sikkim bii ay Ouzin.
Xam na léegi dañuy toppatoo, faaw ñuy xool nu mu gën a yombee ñu koy def.
Mais Jara yàq na wax ji de. Alboury ne ko di nga ko defaraat, Jara bañ.
Newoon na ko bu bés ba di nga def lu ma miin muy daanu. Alboury ko wax de, ay waxam la.
Jara bandi la ko tegal. Alboury fekk si ko ci.
Non mais faaw ñu jëflante, xam nga ay xale bu ñëwee ci làmb waaj combat bu toll ni 6 mois, boo ñëwee da ngaa war a wane sa bopp. Moo daan ta làmb jeudi yombul. Boo ko bëree daa war a neex saf.
Xam nga feet bi tey feetu lan?
Déedéet.
Feetu ñu génn àdduna.
Ak sa diggante ak Yàlla.
La Assane Show. Mooy fête de la mort.
Oh, xoolal xoolal Alboury ngay yeggaay waa Parcelles. Grand Médine.
Xoolal ma waa Grand Médine Khalil. Xoolal ma supporter yi Alboury yi nañuy def.
Lamb daal gi.
Xoolal waa Grand Yoff. Xoolal waa Liberté 6.
Mais est-ce que xam nga ne Pogba maa kenn empreinte am?
Xoolal waa Parcelles kenn day moom jibi.
Bokk na ci làmb de.
Ah, ñaari journée yi mu tëgg yëpp macha Allah.
Déggoo li ma la wax, ku ko ci bëgg a génne da ngaa soxor laa wax.
Ah, en tout cas ci la bokk de.
En tout cas daal loo ci mën a dégg daal mooy.
Waaw.
Làmb ji neex na ba noppi.
Saaku pombiteer yi daal Pogba pombiteer la ci.
Waaye nag loo ci xamul, drapeau bi nag drapeau Karamba la de.
Daa mën a yomb drapeau borom jinne. Karamba day faj ay jinne di jàpp ay jinne.
Bi mu ñëwee laaj ma lu mu njëkk a def. Wàcc njuug. Jëmee fii jëm fa mu jëm. Ca stade ba ca
Miin na ko ca Mbuur lay defee loolu.
Moo yow ñoo ci digg géew bi mbir mbër buy bëree di wër géew bi.
Laay lay la la.
Jaabante. Ndeene xam naa ne fit ba dalul. Lamb daal a ngi nii moo daan.
Mais Jara yàgg na ca médecin ba de.
Non mais na mu nàccee dafa doy waar moo daan.
Te kaay ma wax la nag Gis nga biñ korantee di dóor Alboury mën naa bàyyi wala Jara mën naa bàyyi, mais dañ di ay der kenn nangut a bàyyi.
Dafa yàgg. Mais lamb ji ku ci jógee dafa am fu mu la mën a yóbbu.
Waaw.
Fi mu toll nag xam nga wax ji daa bari, waaye bu lang daaree ba daar ci kaw dama soxla ay mbër yu mag de. Te booy faaw ñu forcé.
Ay luur.
Déggoo la ma booy faaw ñu forcé.
Balla Gaye balaa doxal 200 bàyyi. Gris Bordeaux noonu. Eumeu Sène noonu.
Te xam nga ne Ñaar ñi koo ci yóbbu ci mag ñi kenn du leen bañ.
Bombardier noonu.
Parce que
Combat bi am samedi ak dimanche.
Oh.
Lamb daa war a dekki.
Mais nag dimanche lu doy waar am na.
Daa dimanche.
La ma gis Parcelles gis ko Bargny. Oh. Lamb daal dina dekkiwaat ci semaine bii.
Kookoy Ousseyn borom Kewel Info sama waa ji. Jara ñëw na. Doomu Pikine la de, miin nan ardo. Doomu Pikine la de. Buñ jëlee seen mag Eumeu Sène di nañ nekk ay gaynde duñ faale ardo. Seen mag bu mësaa jóge ardo day ñëw ne suba teer yi jóg leen jeex na. Pikine laa dëkk. Ndeysaan arbitre sifflé waat na. Ginnaaw bi mu jógee ci ardo bi moom Jara. Bakkan bi la ci teg. Alboury a ngi noonu da ko faa bëgg a delloo. Jara 2 à droite, Alboury à gauche. Galso 94 maa ngi lay nuyu. Borom marché Ocass amateur bu mag bi. Waaye kenn du Sin Fallou Maraxib. Sin Fallou Mara borom jàmm gën. Nit ku baax, nit ku sell te tabe. Jara ak Alboury a ngi noonu. Laay laay la laa Moustapha Ndiaye foo féete. Mbokkam ndeyam Petit Ñaak Gaston. Mbokkam ndeyam Bekaay. Mbokkam de xoolal Jara yow. Eh door na door. Alboury dooraan na ko door. Boobu dal na de dal. Attention buñ dëggalee seen bopp door mu daanu am. Wallaay lu leer laa lay wax. Jara bul tag der. Alboury ak Jara jàppante nan. Jàppante waat nañ. Laa Jara ndengeñ na ko. Jara ndengeñ na ko. Ana plaqué wala wéyale. Ousseyn kaay kaay kaay.
Man ana doo tànk.
Wala fàqat suruxal.
Oh lamb Waaye pression lamba yegg foofu moo
Fàqat suruxal. Waaw.
Dóor dóor.
Waaw.
Albu Jara dóor.
Dëkkub door fayoo ko tas.
Moo yow.
Daa bëgg a fayu. Jara da koo mere. Alboury wan ko ne ko maa la gën a mer.
Mais xeex bi Moom Jara.
Parce que dafa gàtt.
Jara xeex bi arrangé wu ko.
Mais day fayu, doomu Pikine la, du ragal.
Loolu la ñu waxoon doomu Pikine billaay walaay doo ragal.
Wallaay ndeysaan ku ñime.
Jara ngay dóor waaye jege nañu saako yi.
Ah, jege nañ fa moom.
Abit atte na.
Deret.
Ardo Ardo.
Deret.
Ardo.
Deret.
Xeex bi arrangé wul Jara.
Deret.
Moo daan Xeex bi arrangé wul Jara.
Deret. Oh. C'est que nag Jara nag yërëm naa ko, xam nga lan moo tax. Instant yi affaire bandi affaire der lay wone te lamb am na fu muy toll da ngay wor.
Mais est-ce que nekkul fi mu toll nii moment bi coach su amu ci woon yoon. Xool ko ne ko Jara cokkaasal daw jàpp tànk bi.
Te bàyyi xeex.
Bàyyi xeex bi.
Xalil Ardo. Xalil taxawal ci ardo bi yeggalal Ousseyn.
Noonu la waroon def parce que fi mu toll nii kii di Alboury am na confiance fi mu ko teg nii toog loxoom du ko teggi de.
Xalil.
Li naan foo wokk foofa doom delloo fa sab loxo moo ngi foofu, foo wokk foofa doom da fay delloo sab loxo. Alboury fii mu ko jàpp du ko bàyyi fii ba suba Modou Anta.
Mais nag kaay ma wala gis nga lamb Ousseyn, bu fekkee da ngaa ñëw andi jihaar am njaay joxal job mu tar ci yow, da ngay arrière tuuti jéem a bëre te bàyyi xeex bi parce que ku daan la ñu wax.
Mbëri dañoo war a bàyyi xel ne làmb du affaire de bandi. Làmb du doole. Làmb, xam nga waykat boo waxoon ne sàngara kenn du ko jaay doole. Waaye làmb kenn du ko jaay doole. Làmb naxante la rek. Naxante la, boo daanee nag ba noppi, bu la neexee loo neex waxal. Mais fi mu toll nii daal, Alboury ci lu leer la taxaw. Fii ba suba nag fi mu ko jàpp du ko teggi.
Mais nag na def attention parce que saa boo dee door ba deret ji bëri, sénégalais yi dañoo mën a sot.
Waaw, loolu
Da naan oh yërëm naa ko, kii na bëre waaye yàlla nañ ko daan. Alboury mbër la, bu bëree mën naa bëre. Mën naa bëre, bu mu topp xeex bi nag ba Jara sàcc ko de.
Waaw, Jara de li ñuy wax naan buggal xajub ci biyel. Bu ne dage ci tànkam yii. Picc nga ci kaw de waaye xel maa ngi suuf. Waaye loo ci mën a dégg daal mooy fi mu toll nii coaching moom fi la amee Waaw, coaching fi la amee sens.
Ñoo war a defar combat bi. Ana ko ba ma ngi ca ardo ba.
Waaw, moo ngi ca ardo ba.
Mais nana ko xoolal, na yëkkati loxoom direeku bëre ak bu Alboury jéem koo jàpp. Gis nga ko, taf nañ ko, am na lu ko metti, am na lu ko metti, taf nañ ko, gis nga. Oh oh oh, taf nañ ko. Man làmb bëgguma ci dóor mu daanu, bëgguma ci humilier. Donte Alboury nag fi mu ne nii moom nee na wax dëgg yàlla du yërëm góor, nee na benn yërmande la am te day bàyyi ba takk jabar yërëm ko.
Wax na lu am solo.
Waxoon na ko ca bon presse.
Jigéen des ko yërëm, yow xam nga li muy wax.
Arbitre sifflé na.
Ñoo ngi noonu, Jaraa ngi wane ginnaaw.
Ñëwal fii.
Alboury la nu jàkkaar lool.
Pape Sarr borom Pikine. Waaye incha allah.
Alboury.
Léegi mi-temps jot.
Non, bëre nañu nag. Ñoom ñaar lépp lu war lu ñu warloon promoteur bi def nañ ko, lépp loo xam te war la woon nañ ko ak amateur yi ak supporter yi matale nañ ko ba mat.
Mais Alboury mi comédien la wala?
Déedéet, Alboury du comédien de. Alboury li muy xeeñ di woowu ko de, la muy wax la muy jëfe ko ëpp.
Waaw, wax ja la muy bari bari.
Déggoo li ma la wax. Moom kay nee na bu wax ji bëree du man, waaye bu jëf ji réyee moom la.
Nee na Jara bu ma la daanee def lu ma miin.
Muy daanu.
Muy daan mbër. Ah voilà chef, loolu baax na ci de. Kenn du yow. Billaay kenn du yow.
Cokkaas na, Jara jël na ko. Gis nga ko, da koy dóoraat, da koy dóoraat, da koy dóoraat.
Ku daanu de.
Ñoo ngay xeex, ñoo ngay xeex.
Daw na jël ko.
Alboury da koy day xeex.
Alboury, Jara.
Bu jàppee day rocc loxo ba parce que.
Waaw.
Gis nga Rocc loxo ba.
da ko fay delloo. Ay ay ay.
Lamb ji daal bu ñu amul chance ne muy mujjee du ma.
Deret ji bu bëree mën naa jeexe arrêt de médecin de.
Gis nga moo ngay
Gis nga, gis nga. Ay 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 ay.
Est-ce que du delluwaat? Ñoo ngi ca saako ya.
Oh.
Deret ja génnaat na.
Ñëwaat na, kol ba dañ na.
Deret ja génnaat na.
Kol ba dañ na. Ay ay ay, bëgguma lii. Xalil bul ci dagg dara, meilleur combat de l'année. Xalil bàyyi ci xel. Bàyyi ci xel. Ñoom ñaar ñii dañoo bëre. Parce que lii kenn yaakaaru ko woon ah.
Déedéet.
Grand Mor, Grand Mor, Mor. Mor. Grand Mor kay. En tant que amateur, lamb ji tey noo ko gisee? Coach moo ko war a gagné wala pour l'instant ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma si def moo Anta mooy instant yi nii Alboury mu ngi si combat bi. Tamit su doon maay coach som dama koy xeex, xeex bi da koy yeggali di benn bennal. Instant yi contact Jara 2 dafa bëgg a jeexal làmb ji parce que jaabante bi muy jaabante si ardo bi nekkul lu ko arrangé, moo tax kut ko kut dafa bëgg a jàppante pour jeexal làmb ji. Léegi nag su doon tey jii man maa yoroon Alboury, arrêt de gauche rek, arrêt de gauche di ko déclenché, su yàggee day jébbalu, nga ñëw nga faax ko mu def kat appi. Làmb ji loolu lu yomb la si Alboury.
Macha allah, kookoy Grand Mor promoteur la waaye dégg nga ko li ma Xalil demal ci Alboury ma xool coach ba. Gis nga ko ma nga noona di wax ak moom. Nee naa la pour l'instant coach yi ñooy gagné combat yi, mais Jara loo ko mën di wax lu dul demal nga fayu du dégg loolu Ousseyn.
Mais nag fi mu toll nii du affaire Mooy li ma wax njort.
bi tollu tut foofu. Jeex na, jeex na. Xalil wax naa la ko bul dagg dara, jeex na, day jeex, day jeex. Gis nga wax naa la ko daan na day dem de. Du ma ànd ak moom ca fecc ma ndax dégguma, du ma yàq wax ji de. Ay yaaya lii lan la mbaa jàmm tagg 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 lam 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 la jar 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 taas mbaq gi jar.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dañu dara, dañu fekkee dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.